Da ngay tegu ci yoon. Donc tey laa ci am preuve bu ma leer. Mu ne ma boo xëyaatee nga demaat kër Gaston. Donc loolu laa ci amaat, moom moo wane sama.
Aziz moom moo leen boo xëyee rek nga demaat kër Gaston.
Waaw, moom mujjee woo léegi na ma foo toll.
Aziz mu mel ni kon diggante Aziz ak Balla fi mu nekk nii, maanaam wax ak jëf la. Bu nee lii la, nga ne nga def la mu wax.
Waaw, lu mu waxul nag baaxul ci man. Lu mu wax baax na ci man.
Aziz. Dëgg la.
Ndax jëfe ndigal bàyyi tere rek a fi am. Moo xam ci wàllu bu mu munti doon nag. Boo xamee ne ñi lay yor bëgg nañ la, sopp nañ la te dañ lay teg ci raay bu baax. Kooku yoon la nga ànd ak ñoom jëfe ndigal bàyyi tere.
Mais lan mooy sa rapport ak le Don King de l'arène Gaston Mbengue, ba mu def benn avance, ñaari avance ba ci ñetti avance? Lan mooy seen rapport?
Waaw, da ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak wér ak wérle, ndax gudd fanam ci réew am na solo, am na njëriñ. Rawatina jeunesse yi nga xamante ne ay xale lañu. Ku ci mel ni man, mais boo nee jeune nag dañuy yaakaar ne jeune.
Borom 20 ans.
Donc voilà, bëri na. Di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak wérle, ba lépp li nga xamante ne bugg na ko ci làmb, yàlla na ko Yàlla gën a kàttanal, gën ko dolli mu koy def. Parce que bokk na ci li nga xamante ne day bëggal xel doomu aadama yi. Rawatina Sénégal li nekk suñu cosaan. Mu ciy def ay jéego yàgg ci loolu ba mu demee aussi tamit mu manqué. Wanewaat ne nag aussi tamit saa yu ma ñëwee maa fi mën, maay.
Maay numéro un.
Balla, combat bi Gaston taxawal, dafa ko njëkkoon taxawal mu yàqu. Muy sa diggante ak Gris Bordeaux. Bi nga déggee ni moom la ñuy wax, loo ci ban lan mooy njëkk a ñëw sax?
Waaw, aw ma ci sentiment, aw ma ci, maa ngi jégalu sax, maa am naa ci satisfaire boo xamante ne vraiment nekk na lu ma neex. Parce que ku xam combat Balla Gaye Gris Bordeaux nu mu neexee woon, nu mu méttee woon. Donc Yàlla dogal tey mu amee ci décision arbitre par avertissement. Nekkul woon lu ma gënal, waaye ndam la rek. Donc nag lii nag bu soobee Yàlla bëgg nañu mu leer nañu ne midi ak sondel. Donc vraiment.
Sa relation humaine yi nga am ak Gris Bordeaux, parce que gis nañ ni ngeen jaxasoo yi ñaar, loolu amul dara lu muy yàq ci combat?
Non, Gris mbër la, champion la, man mbër la, champion la. Et ñu bokk nag lu ñuy xeex, bokk ak yelleef ci doomu aadama, ci lutteur. Bu nekk président bi, lépp ci lu mu nekk nag dañ ko war a dooleel, kattanal ko, ànd ak moom liggéey. Waaye nag lii nga xamante ne ñoo ko sekk, xam na ne moom ni ma ko xamee, man nu ma ko xamee noonu la xamante ne dañuy liggéey, dañuy dóorante kurpañ, dañuy bëri.
Est-ce que amoo lu la surprendre? Ñu doon xaar sa diggante ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, ñu jekk ba ci ak ñu ni Gris Bordeaux, est-ce que amoo lu la surprendre ci loolu?
Non, man jàpp naa ne fi nekk nii kon jàpp naa ne man sama xolu bopp war naa mën a am ba 10 contrat.
Ñun ñu ngi ci Balla Gaye, bàyyi nañu Real ja.
Cinq contrat. Donc vraiment li ma ci am daal mooy ah.
Wax waxi Balla Gaye, ñu wax ci
am na ñaan naa Yàlla ak sumay saf ñu am cinq contrat.
Bii daal mën nañ jàpp ne combat.
Omar, man li ma lay laaj mooy Gris bu dama laaj sax Iba Kane, mu ne Gris Bordeaux mësut a gis ku ko daan ci géew ba toog ci koom xaar photo. Seen diggante ku ne xam na ne décision la jeexal, yaa ko wax sànq, bii mën nañoo xaar photo am ci toog ci kaw nit.
Bi attends, photo dina am.
Ah.
Ci moom lay jóge wala ci yow lay jóge?
Non.
Déglu ko, waaw, déglu ko, loo wax nga ne dégg nga.
Am kon sama maam.
Waaw. Nam ko daan defee.
Bu la daanee par ne attends photo.
Waaw.
Soobee Yàlla naa war ci kaw ne ko attends photo Gris.
Ci kaw Gris Bordeaux.
Ci kaw Gris Bordeaux, kon maanaam kenn mosulaa daan ba war sa kaw.
Waaw.
Bu soobee Yàlla dinaa ko.
For naa ci yow nag ñu ni da ngay bëgg a tukki pour préparer ji combat bi.
Maa ngi fekk sama liggéey, nañu ànd ci biir.